Real niggas blind, get it. I'm a gangster, I'm a hard, I'm a lépp no limit. Takkal sa fit ba nga di daw ci sama spirit. Saf na mbedd, saf na xam-xam ci rap with spirit. Wow. Li may rap li du bla bla ci kat ni du taasu yi ngay dégg ma ca tën ci git ci git. Wow. Rabu loo bàyyi woo ci war tàcc woo ati woo dil bëgg a taan taan te doo tàcc woo. Come on, gis ñu fen dëgg na la pro dëgg ti nga toog di naaw ma gën ci mbedd mi dafa di indi bala fi xamante fi ndox bi fo dëgg te fii di daaw fo dem di daaw dara fi du bor man dama ci fàgg di sobu ci mbind mi foog nga fi ba gis sama jatuwe ma dikk di taaba tama salu nga fi ñëpp ko tatuwee. Yo, Nara P, get the microphone, di improvise like this. Képp bu fekkee def ci def, feel it like this. Dama mën a rap ko gonga doo ko jënd. Moo ngi gën a xasaw xundu like a Yusufa ak Inda, yeah. Damay rap di dindi, rap di high tech, boy, tech, yo. Dégloo Nara P la man, yo. Xamal nga Nara P di freestyle. Number two si bopp nga ma, yo, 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 télescopage, nigga.
Yo, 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 yo.
Put the mics on, man.
You are hot.
Yeah, bring that.
LG from Mbour.
Yeah.
Bring the culture back, you know what I'm saying? Okay.
Pare nga. Elso bi la yow.
Ok.
Yow Elso bi. What the microphone bi nga di teg. Elso bi teew ci kaw mani bi teg. Yaa nga naw. Te ngeen dees di Elso bi tegu ci biti te join. What the microphone hard la nigga. Maa ngi sa koñ. Freestyle lay improviser dugg ci géew bi. Nigga di def bi géew bi. Hatchet la rocc ci microphone Elso bi. Nigga bu réew bi song la attaqué. Sa rhyme lay jël di siroté. Hatchet la rocc ci microphone xam nga man maa koy jorote ho. Dew sa baay fii, hatchet la nigga kaay fii. Nigga tegul ci bit yaa niggas dow doon ca kaay bi. And body teg niggas yi di teg. Rocc microphone bi mbedd bi teg. Niggas yi teg. Elso bi doon sa baay ci mbedd bi niggas yi teg. Xaar ci tam takk fitam digal la fii dee. Ci kaw mic da nga réer gis nga Elso bi ni mu lay guidé. Mooy sa sang man may bëgge ay taalibe sang Cheikh Moussa. Rocc ci mic fekk MC ba ma songee nigga ma maa lay Moussa yo. Hi, what the fuck is this, man?
Yes. Okay.
Okay, when I say Xës, I say cat. Okay, Xës, Xës. When I say Xës, I say Daddy. Xës, Xës.
Daddy. Daddy.
When I say Inter, you I say National Inter.
National.
Inter.
National.
Check maa ngi saison dëkk sa lu bon. Papa popo, maa ngi la ñu yor li du doon. Lu ñu bees sàqale fa de puus si sa danger zone.
Yeah.
Nga run run rem si dàq du ma la toog.
Yeah, yeah. Bàyyi ma fësal sama rap ci style bu gën a classique. Le figure all around, aw ma jot classique. Li nga def sa mind dafa dem ba toxique. Moo lay yóbbee sax nga crash li ko tox ay shit. Ñun dañu mën a rap te amuñu jot wax ju bëri. Bëri ba bu def boo koy bëree coow du bëri. Fan li ngay def même bu jaree dagg cëri. Jaay togo muy tar moo lay tax a dem fu sori. Gis-gis yi dina waroo bu gëm-gëm yi doonul benn yoon. Dinañ jëmbatandoo Yàlla njëkk a feeñal kenn yaa ngi tëb di dal na la leer na doo ci lenn. Te ko fekk taxu nga buggee Yàlla waxul kenn lenn néewal. When I say Xës, y'all say Daddy. Xës, Xës. When I say Xës, y'all say Daddy. Xës, Xës. One love, niggas.
Yeah, okay. Fuck you teg shit. Boy, sister song lañ koy teg. Xës bu bu the shit. Boo def fekk doo ko gis. Yow jëlee rap bu teg bi. Stress bu teg teg di ko gaaw la gis gis bu sori boy. Face to your lega. Face bi nga fekk ni. Man la Xës Daddy. Dañoo yàgg di waar yàgg di gas ak dal ñu dem party. Rap la ñuy def. Tel sa noy ak say def. Everybody so real niggas. Lépp la ñuy def bring the shit. Hip hop, sister song la yo. You what the fuck? Lan nga foog ñu dañuy jàpp sa kaw. Xës Daddy. Mooy topp sa los, mooy sa boss. Nangu rek sa son bi gos. Beneen xeetu rap, rap, level bi duñu nag. Yéen, bind ma jekki li ngay rap. Ñu leen di yenn. Welcome ci taaru bind mi. Rek nga des nii. Rhymes yi togg.
Yeah, yeah.
Nigga,
you got hot, homie, you stand out. OG, fuck with your color, bring my bundle. Get my doctor into now, get it down, what it do. Who's back, hot boy, homie, la gën di double. Jëlal sama ndam nga jox ko sa baay, fogo fogo. Xale su mu ne ba jaboon na yaram baayam des na. Yaa nga toog ci naaj te mel ni teg ci teg ci kaw. Sa diine danga ko delloo fàtte, ren ba nga teel a. Fomb fomb, damay togg moom mi ñor xomb. Faala ma woy doomu ma si gis gaalu xel ba léegi. Pare ba daw ba daan sama situ indi ba léegi. May sa papa bay booba di sutul neema
Yaa nga kër baay ku la tàkk rap soog a jëpp sa bu moytu Baay Faal te man lay dafa ñam su jëpp foo ma am ñu tàkk. Fulla ñu jàpp microphone di def real rap dañu sip dañu waay mais taxul ñu ne taat am keneen suñu ko mu dul fi xool dox ay nit mënoo fi def jéego jàppal teg bis ba jéego suñu benn ego suñu seeni téeméeri sound dañuy rap es bu wërngal daa seen ba town boni seen ñu ñam nga xam ne Burundi yaa ngi nii teg fi lu la di paas kaw seen ñu daajee nii.
Musal laaj ko ci sound, yes laaj suñu sound. Yaa like suñu sound, yuxul intervention. No peace lañuy def, comme sa bling tàkk fresh. Rap doonoon recherche ñu bind la ay chèque. Musal laaj ko ci sound, yes laaj suñu sound. Yaa like suñu sound, yuxul intervention. Lu raw peace lañuy def, comme sa bling tàkk fresh. Rap doonoon recherche xës daal di bind la ay chèque. Ice.
Real. One more time. Yeah.
Yeah.
Real.
Yeah.
Check it one, check it one, two, check it one, two. Number two, underground king like I'm front two, no two, very tough shit like I'm front two. For real, no spam for the haters. Ain't gon' plan more time, fuck, fuck the standard.
Yeah.
My AKA, Happy Shy for the right. MC, down yeah. Run away every day. Real stay, make a gun, down the back, the best underground sound, red and brown. Yeah. Signing for down the put the phone, anytime, put the brown, take it in, I don't live back. Hardcore, MCNK.
2014 ma def Style Mbedd, 2015 ma def Cypher Peace collectif, sound boo xam ne regroupé na 16 niggas. 2016 ma def Akhir Zaman, defaat Cypher Peace national, sound boo xam ne région bu nekk dañ fa jël benn niggas.
Ok.
Yeah, xala.
Instant yi foo toll ci projet album?
Waaw, instant bii nii ñoo ngi ñëw
Projet album bi, on va clôturer ci projet album fi mu toll.
Waaw, album teel na quoi, pour dire vrai teel na quoi. Ñun bokk ñoom underground bi, gars yi nga xam ne dañuy jóg rek, xam nga dañuy jóg jógu peñe rek def album wala
Mais il y a pas mal d'artistes yoo xam ne qui sont des rappeurs de Dakar, qui sont des underground, te ñu ngi sign, ñu ngi signé ay album.
Waaw, au fait man du ma rappeur quoi, man MC laa.
MC nga.
Élève de la culture hip hop laa.
Ok.
Waaw.
Ok, c'est ça. On a compris. Donc damay dugal si invité bi la parce que le temps ne nous permet pas de prendre beaucoup de temps parce que ça il faut le temps, ça il faut ñu joxe rappeur yi que moom. Avant de clôturer sa invité bi.
Waaw.
Ou bien on laisse Ziz de clôturer. Ziz, ban message ngay jox ñi nga xamante ne
Waaw, mais ñu dund ko ci jàmm rek, gars yi taxaw, ego trip yi daw, clash yi. Hip hop feeñ xeeñ ci neex.
Boo koy tëjee, boo koy tëjee, boo koy tëjee, boo koy tëjee l'émission.
Ah. Waaw, mais tegee ko, tëjee ko jaajëf Dex Killa rek.
Ok, jëf c'est Ok, c'était tout dans votre émission Talent Djendé ici à Kasnack, comme j'ai l'habitude de le dire, avec l'émission Talent Djendé, on était ici à Kasnack avec Dex Killa dans son cypher.
Jaajëf maam.
Prochain rendez-vous demain avec Rush Pound.
Yeah, ci booba ko ci waa ah xiif teg ci tout booy xool li ngay waan gis kama la ëmb tout mbir mi leer na tey amatul laqatu boo dee fucking fake ay ca dawal number two man. Bi de newul sama first part niggas. What? Booboy seen wet di am pride. What? Bu ngeen ñu bàyyee ci ñu go go what? Yeah. Never ever never dinañ dee. Nangal, est-ce que ça va? Dañu bëgg loxo yi ci kaw ñu gis first part niggas. Loxo yi ci kaw ñu gis. Let's go man, let's go.
What? Seen wet am bi nelaw sama first track booboy seen di am track doon seen mag ci ah yéen ñëpp samay waat aw ma jotu waat ak ñu nekk ci biir teen bàyyi ma jottali leen baat ndax ngeen mën ma seen yéen ñu ñëw kay si bu yàgg dañu suñu teen bind nañ ci xool yii lépp lu dul ma sa dee keneen original waat xool lépp luñ ko jàngalee tëjuwaat bu baax gis bi niñ koy tàngalee gëm nañ ne ci la bokk waaye ego rek du rap boo ko naree def sa life da ngay def sa bopp rap dañ ne rap tekki music, rap tekki missile, rap tekki xóot benn ak gëli jaam yi matal sa waar yëgal jaam yi li ñu soxla buñ la fekk fi ñuy xaar nga mën ne hip hop saa bon la dëgg yoonu royukaay la li nga war a teg lu xaay la boo ko ñàkkee jox dëgg mooy ci kaw royukaay la man.
What? Bi de dawul sama first rap niggas.
Boo may seen wet di en place. Du ngeen ñu bàyyeeg suñu kër kër what? Never ever teewul dinañ saaf. Sick man, rap dañ ci sick man. Yàgg teewal suñu side ak suñu sick man. Rap teewal suñu ghetto, ba ñëpp def ñu héros. Matal suñu bopp sooy di soprano ak hero. Suñu ayo, ba yegg sax ci hero. Boo ñu naree topp man, ragal naa sax nga hero. Dañuy teg ci siro, nga ci yàq si biir bureau. Dana leerlu kàlla mag sa platon. Ko nekk benn daanaan, ci géeju faydu la ñuy naan. Romb si ba daanaan, ci ay xam lay fanaan. Danga ma seen rap fanaaw, ci xol sa ginnaaw. Sukku rap jébbalu, fas yéene topp sama ginnaaw.
Est-ce que c'est bon? Dañu bëgg mu show, man. Xam nañu for real. What? What? Hey, DJ. DJ Lo, man. What? Yeah. We can go to the first one. Nangaan, est-ce que ça va? Ñi gëm real hip hop, seen loxo ci kaw ñu gis. Dañuy wax one love, our man Xës Daddy. Di ko wax ne benn gaan bu cool la, benn gaan bu mën li muy def. Pare pour yëkkati Nangaan yóbbu ko worldwide ba ñëpp xam ko. Maxi bi na ngeen ci jàpp mu daj àdduna wërngël këpp. Jox ko next track mu dem, man. Acca, xam nga lu ma bëgg a dégg? I follow my way, niggas. I follow my way, niggas. Yeah, yeah,
Sick man.
What up, niggas?
Okay. What up? I follow my way, niggas.
Gëm
gëm moo ñu dese, rap ba su dese. Yàgg dox ci géew bi di dunde yaakaar kese. Gox bu ne ñu tase, nit ku ne ñu tase. Ànd ak jom, dëkke jom, tax ñu bëri di ñu fexe. Yoon bi bëri xaaxaam, teewul ñu dëgg der. Muy fecc ay muñ teel, dëgg ci der. Jaay dàll, jaay tubéy, ngir am kaañu maquette suba ngoon, wut weccet ngir am jëngal a kase. Lu nekk lañ ci daaj, ñu ne suñu ñooñu hip hop. Dëkke maajal, waajal ngir tojal hip hop. Ñu ñuy encaissé doom, lu ñuy yokk jom, every day, every night, hip hop doon li ñuy moom.
I follow my way, niggas. Yeah, my way, niggas. I follow my way, niggas. My way, niggas. I follow my way, niggas. My way, niggas. I follow my way, niggas. Yeah, my way, niggas. Ana ñi yërëm ndongo daara yi, man.